Xam nga luy liggéey bi? Ousmane Sonko waratul a wéet. Première waratul wéet. Ousmane Sonko waruñu koo xam nga bëñ naan roog seen. Roog seen fa lañ ko war a log. Man Ousmane Sonko ku proseem dama ne la sama bakkan bii, barke yonenti Yàlla Muhammad ak weeru koor gii, bu fekkente ne bu ma deewoon Ousmane Sonko falu tey tey, barke yonenti Yàlla Muhammad ak Serigne Saliou, tey ma dee. Tey jii Yàlla na Yàlla jël sama bakkan ci barkeb alxuraan ak mag ñu baax ñi.
Ndeysaan, rawal.
Man bu doon sama bakkan bii képp moo dox ci digganteeg pale bi, Yàlla na ma Yàlla faat.
Rawal.
Man li may jël ak li ma mën ak li ma ñeme, amul kenn ku ko ñeme. Nit ñi dañuy wax te man damay jëf. Benn bis laa mas a toog nelawuma. Mën naa ne am na ku jege woon Sonko lool, kuñ naan Mollah Morgun. Maa ngi wax lu doy waar. Damaa toog benn samedi, ñu woo ma. Man nit ñi buñ jegee ci Sonko dara rek dañ may woo. Biñ ma woowee na ma kar am na lu xew. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma Mollah Morgun de yor na vidéo yi Sonko. Wallahi alhasim wa rabbul kahbatu musarraf, damaa fekk julli gee fi ma toog, falaa toog, falaa toog, falaa toog ba fajar. Ndax booba ñu ci bari daanañ ko déglu, jàpp ne li muy wax ci ay source lañ koy teg. Moom it nee na am na fuñ ko jaar ba nax ko ba wan ko loo xam ne jaawale na. Dama lay wax rek ci gëm nit ba del di dégg ci moom lu baax kese, ba bu la waxee lu la arrangé wul nga bëgg a taxaw défensivement ne kii nangam. Ba mu ko waxee maa ngi jaaxle. Man booba daf maa jàngal nag lu bari moom moomu. Leçon la li tax may wax loolu, daf maa jàngal lu bari Mollah Morgun. Ma xam ne nit lépp looy dem dee ci demee sa xel ak sa teeyaayu bakkan, muy lu baax ak lu bon. Même sénégalais bu demee ci compétiteur, sëñ Mara na la li ma gis baaxul, da nga koy sippi noonu, ndax da ngay bëgg sëñ Mara na la li ma gis baax na, nga dem fa ñu gañe la, nga fen loo ko.
Dëgg la de, loolooy daal mbër.
Yéen da ngeen, yéen Sénégal, wallahi laxasim da ngeen may fowe. Te man dama leen a waatal na leen du ma leen fen ci seet seet, du ma leen ci fen, dama leen koo waatal te Yàllaa ma ci may. Mbir ma ba mu demee noonu, ma toog nelawuma, ma ne Mollah mii de taxul ma xam ko bu baax de, waaye nee nañ li muy wax de li ci ëpp dëgg la. Te it ma jàppoon ne moom de xanaa ak lim sonn ci Sonko lii am na fu mu ko teg. Ma jaaxle lool. Tey laa ci mas a wax. Man Ousmane Sonko bu paasee way juram, mën naa ne wi ko sukk jur. Waxuma la ay waxi politique, man maa ko jàppal sama bopp, tey maa ko bëggal sama bopp. Xam nga lu tax? Damaa gis li ko Sénégal jaral ci bakkanam ak ci liggéeyam ak ci nekk ab patriote. Ba lépp jàllee, ma gis diine ji nga xam ne da koo dund, di nit ku am diine, di nitu alxuraan. Waaye tey boo nee Ousmane Sonko de, ñi ngi ñaan Yàlla aw yaramam mu gën a woyof. Ku toog ñu jox la kaamil nga mën a waat ne kenn jugul ci Ousmane Sonko baatin, kenn mënu koo waat.
Mais quand même Loolu laa bëgg a fàttali.
Kenn mënu koo waat. Oh!
Je rappelle que vous êtes plus de
Nañ ma baal de, mais tey lu baree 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 bari danaa leen ko wax te jox leen yi ay mbir yoo xam ne danañ ca yegg. Nañ ba xelu sénégalais yi ñuy fowe. Sénégalais yi delloo si waat leen seen xel, ngeen xam ne ñi leen di wax ay mbir musiba buy ñëw, nañ alerte ñu fànq musiba mi. Te maa ngi tàllal sama loxo képp kuy nit le 17 ku naan leen ay chiffre 8 la ak loolu lépp amu ci solo sax, donte chiffre 7 la. Man li ma liggéey ba talzam ko, waaye dafa diis ci Ousmane Sonko. Képp ku ko man na ngay def basmala 313, bismillahi rahmaani rahim 313, ginnaawug naafi la nga toog def ko ak boo jógee fajar, ñaan la 17 bi suñ boroom fànq lépp luy lor ak luy ngaañ ci Ousmane Sonko ba mu rëcc ci bis boobu. Man loolu laay ñaan.
Mu rëcc ci.
Mu rëcc ci bis boobu, Yàlla na ci rëcc.
Mais mosoo ñaan lii ci jàll ñun ñi gën.
Moom laa bëgg ban te ci laay xar sama tànk tubéy.
Mais ñun yi gënoon a jàll.
Te bés bi damaa bëgg Yàlla buñ ci def, bu fekkee man Yàlla may na ma dara, damay ñaan Yàlla buñ ci jël benn décision. Loolu laa bëgg man.
Bu ko jàllee ñoom ñu doog a def leneen.
Mais yii jàll, lu tax waxoo ñu loolu?
Moo mais déedéet, ñaan a ngi doog a jot.
Yii jàll amul woon danger.
Yii jàll maay doog a ñaan, maa bañ man dama ne la Sénégal bu doon benn bakkan na fi des ma faatu. Ousmane Sonko dañ koo bëgg a yàqal ci pexe te duñ ko nangu. Ousmane Sonko dañ koo bëgg a yàqal ci pexe te duma ko nangu, te Sénégalais yi gëm naa ne duñ ko nangu. Sëñ bi, réew mi ñoo ko moom. Nañu def attention te xam fi ñu teg suñu tànk, xam fi ñu jëm, te bañ a réeral nit ñi nag surtout. Te xam nga beneen mbir. Fi mu ne lu baree mi ngi daw di jëw, te ay dat la ak ay app yoo xam ne Ousmane Sonko dañ ko ci lalal ay ndëgg sërëx, te jàpp nañ ne ku ko def di nga mucc. Te billaahi wallahi tallaahi, képp ku bëgg réew mi ñu gëm loola, loolu boo tëddee waroo nelaw. Waaw, moo tax képp kuy boroom kurus 313 basmala yi nañ ko def, ñaan Yàlla suñ boroom bis ba fomm bu ci benn siis jël benn décision. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal képp ki nga xam ne yéen a nga Ousmane Sonko jàmm.
Mais parce que sëñ Mara aussi, li nga wax, bu fekkee ne jugé woon nañu ba pare ne dañoo amende quand même 200 millions. Ñu demaat ba mu yàgg ñu ne dañu def appel. Mame Mbaye Niang dafa bëgg ñu yokk 200 millions yi wala quand même.
Dama ne woon xale bu ndaw bi nga xam ne dafa dem ci duus bi, xale bi na ko yaay kaay sang ma. Xale sax bu am jom, bu xawee dëgër mën naa sang boppam. Na ko yaay kaay sang ma, ba yaay sang la ba nga set, solo la yére, na la demal set nga wicc, te yow set rek nga bëggoon ngay jooy. Nan ko yaay kaay sang ma, di wër fépp. Bu la yaay sangee ba noppi, sa yaay génne la nga dem ba ca bitti di fecc, dawaat dugg ci biir duus bi, xamal ne naroo sangu, da ngay puub. Sangu taxut laa jóg. Waxuma laa nag damay set, nañ ma setal, ñu setal la nga ne setoo.
Am na leneen loo nar.
Am na nar ngay pexe. Man duma wax lu dul dëgg. Te barke yonenti Yàlla Muhammad, barke yonenti Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko bis bu Sénégalais yi jógul farlu farlu dëgg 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 dëgg, mën a jàpp ci loxoom ba ci biir palais bi.
Rawal.
Man xam nga tey bu ma gisul woon Sonko ci biir palais bi, xam nga ne du ma ci sonn.
Ah bon?
Ah waa, ñàkkuma fu la nag. Barke alxuraanu karim, bu ma gisul woon Ousmane Sonko ci palais bi du ma ci sonn. Te palais Ousmane Sonko man maar ñu naw ñu bari ngay gis nii. Est-ce que xam nga benn mbir? Ñoom barki démb lañ xam Sonko. Xam nga ne balaa ñu couvre-feu wala dara di am Sénégal, man Yàlla may na ma ma njëkk a gis Ousmane Sonko jafe-jafeem yii, Sénégalais yépp laay jël témoin.
Ak man mii kay.
Wallahi alxasim, ma gis ne danañ ko téye. Sénégalais yee ko defalaat seen bopp. Vidéo woowu tey mi ngi ci ay millions yi millions. Mën na leen ñi ngi gori tànkam te danañ ko fexeel, waaye bu duggee ba génn lu mu wax mu saf ñépp. Waaye tamit sénégalais yi nañ waxante dëgg yéen.
Mais ci lañ la njëkkoon a attaqué de, ne la du dugg.
Na bu dee 2 fan sax ñu garde à vue ko ba tey moo koy bari lu ko téye. Tey sénégalais yu bari fa lañ ko ràññee ba mu jógee ci lañ ko topp.
C'est problème mooy da nga doon ñëw rek di ñu wax lu neex ci Ousmane Sonko, franchement parler.
Waaw.
Patriote yëpp kontaan, ñëpp dañu doon kontaan ci.
Surtout. Patriote yi nag tey lañ war a gën a kontaan. Ñii patriote nag laa waxuma, ñi nga xam ne dañoo soxor, ay xol yu bon lañ yor. Man sëñ bi, buñ doon dugg ci Sénégal di rendi patriote, man mii la ñuy dagg sama bopp suul ko ci biir palais bi. Buñ doon laajte benn bopp patriote lañ soxla, bu kenn wër kenn ñëw leen. Te aw ma carte Pastef, man aw ma carte membre, bokkuma Pastef.
Da ngaa bëgg Ousmane rek.
Moo tax ma def alerte ne Yàlla damay ñaan Yàlla. Man waxuma ne xam nga néewuma man Ousmane Sonko la nangam dañ koy def nangam. Dama ne la jógo ngi doo ko jot, nañ jóg ci ay ñaan.
Da ngaa joxe alerte.
Le 17 chiffre 7 la, 1 bi bokku ci. Même booy tànn soxna, boo dalee ci 1 dañ naan la baaxut, sëy bi àndul. Masalan ci ëpp ñiy wàllu ci xel mun nu joom xam nañ li may wax.
Mais quand même ñaan mën na mën.
7 bi mooy pesé, ñaan mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Te barke yonent Yàlla Muhammad, maa ngi lancé appel lii direct Ousmane Sonko laa koy wax. Ñi nekk ci biir ne dañuy wax ngir Sonko, nañuy fexe même bu nit bonee nekk ci àll ba wala ngay contre Sonko, nañ ko dugal.
Ci biir yëf yi ak liggéey bi, te bañ ñi nekk ci liggéey bi ñu leen di jéem a teg dara wala ñu leen di wax dara loo xam ne day jóge ci ñoom, te ñoom lu ñu ñàkk Ousmane Sonko tax, waaye Ousmane Sonko yi taxul, réew mee tax. Maa ngi lay waatal ci Serigne Saliou mi nga xam ne gëw ma ku dul moom. Procès bii nga xam ne mooy suqalim réew mi ba suñu mbokk yi ci diaspora bi ñibbisi ci réew mi. Man li ma gis buñ ko gisoon, man li ma gis buñ ko gisoon, kon mbir mi passé na fii. Mais sénégalais xam nga lu muy bëgg, nga koy wax waaw yow de oto bu rafet a ngi nii taxaw, waaw yow de li nekk sa yaram bi alhamdulilah, Yow de sa mbir dina yëkkatiku, yow de li ma gis ci yow.
Sa mbir dina yëkkati.
Ku leen di kàcc ngeen bëgg, taman duma ci bokk, man bokkuma ci loolu. Te.